Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokku Thiès Info, ñiy seetaan site bii nga xam ne mooy Thiès Info, dellu siwaat nañ di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi nuy ànd ak yéen ci émission bu am solo bi muy Li ci dëkk bi. Ñu nuyu leen bu baax, ziar leen, nuyu Sëriñ Babacar Sy Mansour ibnu Alhaaji Mansour, seexul xaw mi, ziar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla. Nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Basir, borom minal baaxil xadim, ñaanal ko Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko sutura. Nuyu nag ki nga xam ne mooy waa kër maam Seydina Limaamu, nuyu Sëriñ Asan seen ambassadeur boobu, nuyu waa Njaasaan, jaar ko ci Baay Sidi Maxtaar Kunta cene ba, ñu nuyu ko xalifa ba, ziar ko, ñëw ba Cees, nuyu Sëriñ Xaadim Loo Gaydal, borom ndaam, borom penc ma ca Baxdaad, ziar ko baax, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla dolli ko jàmm ak teraanga. Waaye ndokkeel ko ci imaam Abdullahi Caam, imaamu Baxdaad boobu jóge Màkkatal Mukarram barki démb, te léppam féppam di Sëriñ Xaadim Loo Gaydal. Kon loo mba ca ndaam, ñi ngi lay ndokkeel ci loolu, di la ci ñaanal sunu borom dolli la kattan. Nuyu Sëriñ Cheikh Bamba Touré, ziar ko ak waa kër Sëriñ Saliou Touré yépp. Waaye nuyu bu baax sunu mag Alxaaji Idrissa Gay, ziar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko sunu borom dolli ko kattan. Nuyu Baay Xalifa Kebe, ziar ko, ñaanal ko, nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bii. Waaye nuyu sunuy wayjur, sunu ñaari wayjur, ñu nuyu leen, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla dolli yàggal leen fi. Waaye nuyu sunu njaboot gi yépp. Ñëw fii nag nuyu seen latiir kilifa gi, ñaanal ko Yàlla dolli ko jàppale, dolli ko suturaal. Waaye ki ñu àndal mu nekk ci technique bi muy Baye Mor, moom itam ñu nuyu ko, ziar ko, ndokkeel ko. Mbokk yi, ku ne xam na ne weer wii nu nekk tey muy weeru wi nga xam ne mooy weeru tam xarit ci niñ ko miine. Weeru tam xarit nag, boo ko déggee mooy hijriya, bokkul ak miladiya. Weer wi nu nekk, mbokk yi, mooy weeru muharram, mooy weer wi nga xam ne ci la ku tedd ki, ku baax ki di Seydina Muhammad déparé woon Makka, Baay Moor, jëm Madinatu Munawwara. Waaye bi mu àggee Makka, bi mu àggee Medine, ci la atu jullit yi commencé. Fii nu toog nag tey di wax, boo ne woon bari na koy laaj ne ko weer wii nu ne wala fan yi nu ne ban weer la, du ko xam. Te mbokk yi, atu jullit yi mi ngi jeex, ñu ngi dugg ci at mu bees. Bu doon diggante 31 décembre nag ak 24 muy miladiya, di atum juddu yonent Yàlla Insa. Donte Insa yonent la, màggal ko war na, waaye ñun Seydina Muhammad la ñu Yàlla bàyyil. Boo xooloon dëkk bi, da ngay gis fépp ñu taal fii làmp. Boo demee mairie, da ngay fekk monsieur le maire Babacar Diop. Mairie boo fa jaaree, da nga dootoo laaj, da ngay xam ne ñi ngi ci 31 décembre. Waaye nag monsieur le maire waroon na it bu ñu defalee miladiya, muy atu yonent Yàlla Iisaa juddoom, bu at mi ñëwee it di atu jullit yi, boo jaaree mairie xam ne jullit yi seen at ñëw na. Bu ko defee ñu xam ne kat jullit yi ñoom it li ñu bëgg wala li nga xam ne moom la ñu moom jot na. Waaye heureusement nag ñun sunum at duñ ko xam ci ay lampe ak jeu de lumière. Mbokk yi, weer wii nu nekk, at mu bees mii, nit ku nekk war nga ci am jàngat. Am na ku fekke woon tam xaritu daaw, ren fekkewu ko. Am na koo xam ne bi muy fekkee ren tam xaritu ren, ci lalu hôpital la ko fekk, gënoo ko. Am na koo xam ne tam xaritu daaw mi ngi ko fekkoon muy doxi soxlaam, ren mi ngi ci prison bi, yow gënoo ko. Am na koo xam ne tam xaritu daaw mi ngi ko fekk muy dem yor ñaari tànk, ren mi ngi yor benn tànk, gënoo ko. Am na koo xam ne tam xaritu daaw mi ngi fekk mu am ñaari loxo, Ren benn loxo la amee, gënuloo ko. Mbokk yi, am na koo xam ne daaw bi ni tam xarit moo taajal borom këram reer, ren ma nga kër baayam ndax jóge na fa mu doon sëy. Mbokk yi, am na koo xam ne daaw mook borom këram ñoo bokk reer, ren jëkkër jàng ci biir suuf wala jabar jàng ci biir suuf. Yow mi ko ñàkkut gënoo leen. Kon li ma bëgg a wax mooy defal jàngat diggante daaw ak ren li fi xew, lu tax Yàlla musal la ci. Bul yaakaar ndomba gi nga takk la de, bul yaakaar léemu yi ngay léemu la, bul yaakaar jat yi ngay jat booy génn la. Yaakaaral ne Yàlla moo dogal jël ñee teg leen lee, yow mu musal la ca. Est-ce que doo wax Yàlla jërëjëf, li passé yépp neex na, waaye lii ñëw Yàlla na ko dàq. Mbokk yi, at mu bees ku ci dugg mucc ci ñetti takk yi, santal Yàlla, du njàmbaar. Baye Mor, bankal sa baaraam. Baye Yàlla Jaw, taalibe Seexul Xadiim, ñetti takk a ngi nii. Baye Mor, ku ci mucc ci ma at du njàmbaar, ndimbalal Yàlla la. Baye Yàlla, xam nga ban ak ban la? Takk leen bool yit ko hôpital, lu xew daa feebar. Mor, loolu nit du ko tege, Yàllaa koy tege. Nit dina ko sabablu nag, nit mënu cee mucc, Yàllaa la ciy musal, waaye nit dana sabablu ngir mucc ci. Baye Mor, bi ci des mooy takk leen bool yit ko prison ba, lu xew ñu ne dañ ko faa téye. Baye Mor, loolu nit du ko tege, Yàllaa koy tege. Nit nag dana ko fexe, waaye Yàlla moo koy teg nit. Takk leen ñaari tànk yi, takk leen ñaari loxo yi, wàcce leen bët yi, arrêté fu am turu. Lu xew daa génn àdduna, yóbbu leen ko ca armeel ya. Baye Mor, ñetti takk yii ku ci mucc ci ma at du sax njàmbaar. Innama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu, mu am. Yàlla lay soob mu teg la ko, Yàlla lay neex du la ko teg. Kon yow mi mucc ci loolu ci at mii nu paase, war a dugg ci at mu bees mii, est-ce que doo bàyyi xel diggante daaw ak ren, loo fi def te neexul Yàlla nga jéem ko tuub? Kan mooy fekke déwén ak at mi, kan moo koy dund ba mu jeex? Loolu wallaahu ahlam, Yàlla rek moo ko xam. Kon nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nañu góorgóorlu ci wax lu baax, nañu góorgóorlu ci def lu baax, te bàyyi sos yi ak tuumaalante yi. Mbokk yi, dëkk bi yàqu na ci fekk gor soo xamalu dara, nga jël sa kàddu wax ko ba fu mu jaar ñu ko koy xoole. Te yow li ngay wax xam nga ne du dëgg. Yow xam nga ne li ngay wax, buñ la tegaloon kaamil laaj la ne la ndax li ngay wax dëgg la, da ngay wax ne du dëgg. Ñu laaj la lu tax, nga ne man kat dama koo dégg, wala man kat daf maa neexul ma sosal ko. Mbokk yi, kiraaman kaatibiina ya'lamuuna ma taf'aluuna, innal abraara la fi naim wa innal fujaara la fi jahim. Kuy jeex ak luy jeex kenn du ko jënde fu dul jeex, te lépp loo wax te du dëgg, ëllëg dinañ la ko tegal. Yow miy def grand place bu ne nga wër, wala yow mi gàddu sa peñe ne da ngay jaay, moo xam looy jaay, te lépp loo xam ne yaa ngi koy wax du dëgg, tas ak bokk, tas ab sëy, tas diggante ñaar yu doon ànd, fekk jëkkër ak jabar, doom ak baay, mag ak rakk, nga dugg seen diggante sosal leen ba ñoom kenn du ci laale ak sa morom. Nga yaakaar ne di nga dund ci lu la neex, wala nga yaakaar ne di nga dund ci dund gu teey, du dëgg. Sosalante yi nañ ko bàyyi, waxante yu ñaaw yi nañ ko bàyyi, fen yi nañ ko bàyyi, jëw yi. Te koo ne doo jullit mu mer, te jullit du fen, jullit du jëw, jullit du tas ak diggante, jullit du yàqu mbokk. Diggante daaw ak ren li fi xew bari na, Yàlla musal la ci. Nga bëgg a jël sa làmmiñ wi samp ko ci deru gor yi. Te boo jógee yaakaar ne yow di baax baaxlu te baaxulu, parce que kuy fen di tasuk bokk, di yàqub sëy, di yàq mag ak rak, yaay ak doom, mag ak rak, baay ak doom, képp kuy das seen diggante, boo ne jullit la du dëgg. Jullikat nga, te Iblis jullikat la woon, kon yaag Iblis benn ngeen. Nañu ko bàyyi tey wax lu baax, tey wax dëgg, te bàyyi fen. Fen baaxut. Yow boo demee ci nit ñi di wax, Nga wax ko kooku, kooku di nuroog copine di funki, te du agsi mukk ci kiñ ko doon waxal. Lu muy wàññi? Fii Yàlla rekk a fi nekk, kenn nekku fi. Ku fi jaral ragal amul. Kuy ragal, ragalal Yàlla. Kuy ormaal, ormaalal nit ñi. Kuy ragal, ragalal sa ndey ak sa baay. Ak képp ku la jox cër, ku la joxul cër teg ko fële te dem. Yàlla rekk fi nekk. Man dey sa Baye Mor, bi ma gëmee ne dee am na, dekki am na, gëm ne maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqi, ci laa jël samay mbir wekku ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Yàllaa fi ne. Koy ragal kan ak koy tiit? Billahi wallahi watallaahi, su ma yëgee ne tooñu ma doomu aadama, bu àdduna yépp àndoon duñ ma arrière loo. Fexe naa ba xam naa ki ma doon. Man kenn mënta yokk ci man, kenn mënta wàññi. Man xam naa ki ma doon. Daam laa tudd, Saaxo laa sant. Su ma baaxee xam naa, su ma bonee xam naa. Nit mënumaa bonal, nit mënumaa baaxal. Xam naa ki ma doon. Baye Mor, xamal ki nga doon. Gis nga nit ñi, tàgg gi du dëgg. Ki lay tàgg tey moo lay xas suba. Ki la kotuwaaye ngir xam ci yow mooy génn ngir weer la. Xamal sa bopp te fonk sa bopp te téye sa bopp. Sàmm sa ñaari waajur ak ku la Yàlla boole. Kon at mu bees mi di milaadiya jeexoon na ca 31 décembre bële. Waaye hijriya di atum gàddaayu Sidna Muhammad ñi ngi ci. Insha Allahu, wax nañ ne tam xarit mën na nekk alxames bii di ñëw. Boo nee tam xarit nag, nit ñi xam nga lu ñu ciy wax, mooy reer yi, cere yi rek a leen ñor. Kalaasug Bintu Daraame gi, ñi sant Mbaye ak Sàmb, ñi sant Touré, kalaasug Kiné Jaxate gi, ñoom lekk gi rek a leen ñor. Waaw, dara ñoru leen ci lu dul lekk gi. Lekk gi képp moo leen ci ñor. Baye Mor, tam xarit nag benn sunna moo ci am, benn, benn, benn. Soo ma laajee ban sunna moo ci am, man la yonent bi wooroon na juróom-ñeenteel bi. Ak si laajte lu tax ngeen di woor, bi mu àggee Madine, ñu ne ko yonent Yàlla Muusa keroog mook Firawna bi muy labal Muusa, keroog bi Muusa di labal Firawna ci géej gi, idrib bi asaakal bahra, bis bii la woon. Mu ne maa ci gën a yey ndax sama collègue yonent la. Kon bu déwénee incha Allah ma fekkee dinaa ko woor. Laataa déwén di ñëw Yàlla jël ko mu ñibbi dem aljana. Kon ku woor juróom-ñeenteel bi def nga lu yonent bi defoon. Ku woor fukkeel bi def nga lu yonent bi nisaroon. Faqat jeex na. Cere yaag ya nga cay dégg ak dara bokku ci. Waaw. Waaye nag Yàlla araamalut bis booy jënd ginaar wala moo xam ndawal, togg sa cere yaag say mbokk ngeen reer. Waaye bidaa yi baaxul de. Taaja boo ji ngay dégg, taaja boon wëllëy. Gis nga ku ñuy wax Jaadata. Yàlla dafa dogal moo nekkoon soxna su Useynu. Yazid ñëw ci moom ne ko dama bëgg léeg-léeg nga yor soxna, takk ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Pexe buñ la bëgg a fexeel ci moom lañ koy jaar ngir ñëw. Su loolu amee nag, amal xel mu toll ne xam sa bopp yow, xam fi ngay toll, yu bari nga téel ko sa bopp. Parce que jabar joo xam ne ku la bëgg a xas mu toog mu xas la, ku la bëgg a tuumaal mu toog mu tuumaal la, ku la bëgg a wax lu bon mu toog mu wax ko. Jaadata bi keroog bi Yazid ñëwee def ko ne, boo jëlee poson bi def ko ci reer bi, Ousseynou lekk ci faatu, ma takk la, soo paree yëkkati alal may la, mu d'accord. Am na jigéen ñu bon. Yow sa boroom kër, góor jóge fële ñëw ne la dama bëgg a yëkkati alal jox la, nga posoneel ma sa jëkkër, nga d'accord. Bi Yàlla dogalee mu jël poson bi def ko ci reer bi, Ousseynou lekk ko faatu, ñu jël ko yóbbu ko Damas. Ñu naan taaja boo kaay leen yéemu, ñu naan wallahi taaja boo kaay leen yéemu, kaay leen xool yéemu. Ñu naan wallahi, ñun ñu ne taaja boon wallay sama taaj bi Abdou Jàmbar ñaari malaayka la. Loolu fan la tege? Ci ay caaxaan képp la tege. Ndax am na benn bis bu Yàlla daganal? Tey rek ku ñuy wax Baye Allah Jaw, taalibi Seexul Xaddim ca kër Mangaari Ka, mi ngi koy waxtaane ci groupe soppe Sëriñ Daam Sakho yi ak soxna Marème Ndiaye ak.
Ak mère Xaar Njaay ak ñi ñu ko bokkal. Tey rek ñi ngi koy waxtaane. Ba Yàlla def ne leen amul benn bis, benn benn laa la wax, bu Yàlla daganal góor di nuru nuru lu jigéen, jigéen di nuru nuru lu góor, amut. Moo loolu deux pistes la di amul woon. Dama ne ren dañoo waroon a def bis ba, góor jigéen ñii nu jàpp dañu doon nuru nuru lu jigéen di, dañ doon nuru nuru lu jigéen, mooy góor guy sëyee góor ak góor gu ñuy sëyee, yooyu ay wuyu lañ. Kon jigéen ñiy sol yére góor da commissaire daa waroon a génn, jigéen gum fi gis nga góor góorlu mu jàpp la, jigéen góor gum fi gis nga jigéen jigéen lu mu jàpp la. Dañ fi bañ góor jigéen deux pistes. Kon li war mooy ñun faw nu xam lu nu Yàlla teg ak lum nu tere. Beneen bi ci des nag, mag ñi bari na aada yuñ daan def, diine du ko dindi de. Cere yi du dara bokku ci, waaye aada la rek. Su la neexee bis booba nga wut sa ginaar wala nga wut sa xar mu ndaw wala nga wut sa bëy bu baax. Ku mel ne man, cere ji moom du ma ko laal. Waaw, man du ma laal cere ji, waaye du tee nag saafara yiñ ci daan bind ak ñaan yiñ ci daan def, nga xam ne da nga koy lekk te du laal sa ñaari bëñ. Gëm naa ko, dama koy def. Baye Mor, man gëm naa ko, dama koy def. Yow mi toog naan ah sëriñ bu toll ne yow dara, dama koy def. Def naa ko daaw, ren bu ma fekkee incha Allah dinaa ko def. Mag ñi dañ daan def noonu, bu ñu paree dañuy këpp, dañuy wut bool jal suuf. Baye Mor, loolu xëy na xamuloo ko. Dañuy jal suuf, téye bool bi di këpp, bàyyi mu dal, ñuy ñaan seeni soxla. Pourtant nag secret nga ca. Man xam naa ci loo xam ne bu ma ko defee, kër goo dégg coow di fa am jaxasoo, suñu dajalee suuf si, jël bool bi di këpp, suñu paree nga boole kook la nga koy booleel def ko, kër gi xuloo dootu fa am incha Allah. Suñu paree dañuy wut benn kolkolu cere, mooy benn danku cere, yow mi xamul kolkol, teg ko ci kaw bool bi, duñ ko teg ci biir. Bu nu xëyee dañuy dippi bool bi, wut ndox def ci, jël kolkol bi teg ci. Soo sëlmoo nga daal di ñëw laal nii, laal say bët, incha Allahu at moom Yàlla mën na dogal doo ci wànnent. Mag ñi dañ la daan wax ne la tey rek bàyyi àlla taalibe Seexul Xadim mi ngi koy wax, ku ci suur ren déwén ngay suur. Wax nañu dëgg, juróom-ñeenteel bi ci la bees, ci la at mu bees mi yem, ci la at mi nga génn ci la yem. Boo ci reeree suuruloo, boo xëyee suba muy fukkeel bi, at mu bees mi dugg ca booba ngay suuraat. Kon benn fan bii boo ci suur, suba ngay suur. Moo tax mag ñi daan la wax ne la ku ci suuru ren déwén ngay suur. Foofu la ko mag ñi tënkoon. Waaw, nga dégg ñu la naan ku ci guddee àll Abdou Jàmbaar da lay jàpp. Xam nga loo ni woon loolu mooy booba tibbaate yombut, parce que booba lekk yombut de, cere mi booba yombut. Boo juumee ba am ndawal nga bëgg koo tibbaate, léegi ñun la ku guddee àll Abdou Jàmbaar da lay jàpp. Bu ko defee ñépp teel a ñëwandoo, ñu mën a sukkandoo reer, kenn du may kenn. Am na ci ñoo xam ne bu ñu xëyee dañu lay wut benn yat, ñépp toog ñu rëdd leen. Xam nga lu ñuy def ngir aar seenu njaboot? Xanaa xamoo tool bi nu ñag bëy du ci dugg, waaye tool bi nu bàyyi kenn ñagu ko, bëy wu jóge fale ci la jëm. Beneen bi ci des it, da nga daan xëy suba dégg ñu naan la Fatimata bint Rasul ma nga ne la di fóot, du dëgg. We jant bii tey rek bàyyi àlla nga koy wax, ku xam ni mu tànge sëñ Latiir, xam ni mu tàngaay mel, Fatimata bintu toog ca biir jant ba di fóot, doonte Rasulullaay mooy baayam, Allin mooy borom këram, loolu amut. Loo yàgg a xool, loo cay xool rek loola ngay gis. Mag ñi nag digle woon nañ ci boo xëyee lellil say we, ana safatu minal iman, ku tilim bu ñaanee du nangu. Kon daggal say we. Li gën a gaaw a gàttal wërsëg nag mooy dagg ay we ak bëñ. Loolu day gàttal wërsëg. Dagg say we sànni ko. De su ma xuloog yow mere la, nga dagg say we sànni ko, ma gis ko. Ah, bu ci xeex rek desee de, bay bon nga tiit. Loolu moom maa la ko wax. Bu ci xeex rek desee, bay bon nga tiit. Wax daan nañ wax ne boo xëyee lel say we, soo paree demal nga ziyaare boroom xam-xam. Ku lelli say we, sangu sangaayu farata, dem ziyaar boroom xam-xam bu mel ne Alaaji Idrissa Gay, wala nga dem see ziyaar boroom xam-xam bu mel ne Baye Maam Góor Kan, wala nga dem see ziyaari boroom xam-xam bu mel ne Baye Mor Sakho, Waaw, Baye Mor, soo demee ziar ñooñu, nga toog ñun la Yàlla lii la bëgg, yonent bi lii la digle, Yàlla lii la digle, yonent bi lii la ñu nettali, ku bëgg a baax nii ngay def, nga jëfe ko. Nga wàññeeku ñu ne la demal nga ziyaare ji nit ku feebar. Nit lu mu kàccoor kàccoor bu tiimee ku feebar xam ne kii Yàllaa ko teg, mu war a xelam dem ci jaamu Yàlla. Soo paree ñun la demal ca armeel ya nga ziyaare leen. Xam nga lu ñu ci bëgg mooy boo ñëwee fàttali ko xam ne almawtu baabun wa kullu naasin daaxilahu. Ñi tëral ñii duñ la fi bàyyi. Ki tëral ñii du la fi bàyyi, bu la bàyyee may ngay dund ba léegi lim la sant nekk ca. Ñu wàññeeku ne la boo paree demal nga leel ab jirim, mooy nga xam ne ki ko xañ baay wala mu xañ ko ndey, kooku mën na la koo xañ, su la ko fi bàyyeelee boo ko tanee dimbali ko. Yooyu ay jaamu Yàlla la yoo xam ne doo ko fekk ci téere, waaye nag téere du ko dindi ndax lu rafet la. Waaye yeneen yii nga ciy dégg yépp dara du ci dëgg. Reeru tam xarit, reeru ñaareel yi, ñaareel bu jóg di laaji reer dem ci aawa yi di ko laaj, loolu du ci diine ji, lu rafet la woon rek. Ah, ñaareel yi ñu ngi koy def. Da ngay dégg ñaareel bu naan damay laaji reeru tam xarit. Ci ñan la koy laaj? Mooy aawo yi. Waaye koo xam ne wujj rek lay bañ, Yàlla may ko mu am wujj, kooku ku ñëw ci moom di ko laaj reeru tam xaritu ñaareel du la ko jox, du la ko jox. Kon li ma bëgg a wax mooy Yàlla moo nu wàcc ci kaw suuf ba pare ni nañu ko jaam. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Binduma nit ak jinne lu dul dañ ma war a jaam. Gis nga tam xarit gii, bu ñu nee benn fan, ñetteelu fan bi nga fexe ba bind Fatiha, bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex, nga bind ko 13 fois, lem ko lem bu ndaw, dugal ko sa kalpe. Xaw ma kuy ñàkk dépense, waaye yow doo ca bokk ca at mooma. Bay moo dépense doo ko lebi mukk. Toog bañ naan kaay leen dimbali ko ci dépense, doo am. Mag ñi bu njëkk bu ñu masaana tabaski ba pare, dañuy jël yeelu xar bi aj ko ca kaw néeg ju ñax ba. Su ñu nee tey la tam xarit, ñu tàngal ndox xoos ko, du woon ndawal ga, ndax yeel bi amul ndawal. Waaye léegi xale boo seen mi ngi amee tànk yu metti, xale boo seen buñ tibbee tànkam liggéey ko. Mag ñi bu njëkk buñ ko ci masaan def nga lekk ko, kenn ku tibb sa tànk liggéey la du jàpp. Loolu lañ ci jublu woon di. Waaye léegi nit koo xam ne moo gën a nooy xaal, booy laal muy bënn, fu nu fase nga jàpp, fu nu korte nga jàpp, fu nu sëfe nga jàpp. Parce que li fi mag ñi ne indi woon da ngeen koo xeeb. Kon nañu delluwaat xam ne ay jullit lañ. Bi ci topp nag, fan yi dégg naa coow li bari lool ci benn nit bu ñuy wax Ahmed Khalifa Niass. Dégg naa ñu ne moom moo wax ne maam Cheikh Seydi Hadji Malick bindul Taysiir. Du dëgg, du dëgg. Taysiir ku ko jàng jariñu ca, santal bàyyi Sëriñ Babacar Sy. Bàyyi kenn bindu ko ku dul bàyyi Sëriñ Babacar Sy ak Seexul Xaw mi moo ko bind. Kuñ ne la sa bàyyi koy bind waxul dëgg. Ku ne sa bàyyi ko bindit, sa baay bindu ko. Ku ko yéene woon sa baay it, bàyyi Sëriñ Babacar Sy la ko Yàlla jox. Taysiir, dama ne demal ndomba àllarba. Ndomba àllarba nag bokkul ak ndomba sànjiri. Bi ko maam Cheikh Sidi Hadji Malick di bind, fi Taysiir di mate, fi lañ ñëw teg ko loxo, ne ko soxna sa mucc na. Mu ne xanaa góor la. Ñu ne xanaa ku ñu fi jiitu? Mu ne kenn jiitu ñu fi. Téere bii bi ma koy bind lépp Rasulullah tax. Waaye ma xam ne Aboubacrin Siddiq fukki première ak ñaar Seydina Muhammad jël na ko, Aboubacar jël fukki deuxième ak ñaar. Ma yeewoon yéene tudde ko doom. Kon yéene ja ëgsi na, te Yàlla xam naa ne li ma yéene dina ma ko mottalil. Moo tax ma xam ne am na doom bu góor, ñu jël ko tudde ko Serigne Babacar Sy. Kan moo bind Taysiir? Kan? Waaye koo xam ne bu la neexee nga jóg taxaw wax ne àndal ak sa soxna ba mu yàgg, yoo xam ne yooyu fii du fi dox. Ñun fii CFA la ñu yor, yorunu uggu ya. Téere yi muy liir di ko di ñu ko ndil arrangé wuñu, intéressé wuñu. Ñun ngiru imaamu Malik ci la ñu tënku.
Imaamu Malik nag ci la mag ñi ci Sénégal tënku, te mag ñi am kilifa nag laa wax, waxuma ñi amul kilifa. Dama ne Taysiir, Seex Seydil Hadji Malick moo ko bind laa wax. Ba mu koy bind, bàyyi kenn dimbaliw ko, ndey kenn dimbaliw ko, maamu kenn dimbaliw ko. Xam nga ku ko dimbali? Mooy Yàlla mi ko ko sant ak Seydina Muhammad mi taxoon mu di ko bind. Gis nga nag, nit bu yaroo, nit ñi yaru ànd ak moom. Su yaree di ko, nit ñi am ab yar ba pare tontu ko, won ko ku yaree di ko nag niñ koy def mu jeex tàkk. Fii Sénégal kenn newu fi. Alaaji Malick la nu gëm, mais du nu tooñ kenn. Sëriñ Babacar Sy mooy sunu sëriñ, doy nañu, mais du ñu tooñ kenn. Waaye nag ku bëgg a dugg ci kër gi te am loo war a wax sa bopp, waxoo ko, bàyyi ko fa di wax leneen, ah, ñu tontu la nag, parce que patriral gi dafa ëpp, noppi gi moo ëpp laa wax. Dama ne Taysiir, Seex Seydil Hadji Malick moo ko bind. Keneen ku ko mën a bind ku dul moom nekku fi. Ku ne Maodo bindu ko nag, waxoo dëgg. Maodo ko bind laa wax. Ku ko yéene keneen ku dul Maodo, soxor moo la jàpp. Kon nag yaru leen te bàyyi Seex Seydil Hadji Malick. Dama ne yaru leen te bàyyi Seex Seydil Hadji Malick. Mag ñu baax ñi, niñ doon dunde mooy dañ doon raf, dañ doon wéralante, waaye weerante wuñu woon. Koo xam ne nag du sa moroomu baay, matoo ko taalibe, ëpp na la sëriñ, soo toogee di wax ci moom da ngaa yaree di ko. Dama ne Taysiir, Seex Seydil Hadji Malick moo ko bind, te ku ne bindu ko waxul dëgg, te it keneen kuñ ko jiiñ ne moo ko bind, ka ko wax du dëgg. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tam xarit gaa ngi nii, at mi ñëw na fekk ñu fi, dem dem bàyyi ñu fi, buy dellu saat Yàlla nañu fi fekk ci barke Seydina Muhammad. Ñi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm te moo am sutura te moo am teraanga, te ku mu teral nga xam ne teral na la, Yàlla moomu Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak sutura ci barke Seydina Muhammad. Nuyuwaat bu baax nag ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi yépp tey def lu baax. Yàlla na Yàlla dolli leen jàmm, dolli leen sutura, dolli leen teraanga, dolli leen a ormal ci barke Seydina Muhammad. Alaaji Ousseynou Diouf, ñu nuyu ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dolli ko jàppale, dolli ko suturaal, dolli taxawu ko. Docteur Pape Amadou Ndiaye, bërki démb li mu defal taalibe yi gis nañu ko. Pape Amadou nag yàgg na ci lu baax. Bari na taalibe bu xaraf, Pape Amadou moo la xarafal. Bari na taalibe bu jaaxle, Pape Amadou moo la ca dimbali. Bari na taalibe boo xam ne bu demee sax ba nga xam ne war na feebar te gisuñu ay bokkam, Pape Amadou jàppale ko. Kon Pape Amadou Ndiaye muy docteur, yal na Yàlla dolli ko sutura, dolli ko teraanga. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii lañ leen andiloon tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.